Salaamaaleykum Thiès kay, salaamaaleykum Sénégal, rawatina àdduna wërngal këpp. Mi ngi noonu, gannaaw ba ngeen ñuy bàyyi xel di ñu topp ci Tawfekh TV Sénégal, di nuyu képp kuy internaute ak foo mën a nekk ci àdduna bi. Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, rawatina sunu yaay yi nekk États-Unis, sunu papa yeeg sunu am di jàmm ya fa ne. Mi ngi noonu mbokk yi, tey jii nag gis ngeen seen émission tey dafa ñëw ci lu jëm ci mbiru éducation, waaye tamit yar gone la. Ba tax na ñu jëm ci weer woo xam ni muy shawru Ramadan, muy weer wu sell, weer wu tedd, weer wu Yàlla baaxal. Ji nag ñu ñëw toog ci ak suñu imam, bàyyi ko d'abord mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Imam, ñu ngi lay nuyoo.
Ñu ngi leen fay. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen ni nuyu comme ni ko lislaam santaane. Ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Imaam, tey jii dañuy dugg ci col ko, ndax ku ne xam na weeru koor dafa am nu mu sartoo, rawatina ñun fii Sénégal, nit ñi dafa mel ne xamuñu ko. Pour ñoom koor xiif la rek ak mar. Imaam, ndax am na solin yoo xam ni baax na ci koor, wala koor dafa am yan charte lañ ci teg ci mbiru col?
Waaw, islam moom wàllu col ci jigéen ci koor ak lul koor moom la yemale. Mooy dafa am ay critères yu muy jox ci wàllu col, rawatina ci jigéen, loo xam ne yu précis la, muy bu mu gàtt, bu mu xat, bu mu yaraax.
Internaute, comme ni ñu ko waxee léegi, yéen a ko dégg ni ñu ko jàngalee ci weeru koor la ñuy wax. Saas nee na bu mu xat, bu mu yaraax, bu mu gàtt. Nan nga gisee wax boobu, ñu ni weeru koor colin bi bu mu xat, bu mu gàtt, bu mu yaraax? Yow nan nga gisee loolu?
Ah d'accord, mën nañoo sol lu yiw, mais pas lu sexy tellement loo xam ne boo rombee nit ñi mën nañ la xoolee leneen wala dara.
Soxna si, nan nga gisee kàddu yooyu, bu mu xat, bu mu gàtt, bu mu yaraax?
Ci wàllu loolu nag dafa war jigéen, parce que jigéen ay cëram warut a feeñ. Yàlla moo ko santaane.
Ñu jëm ci koor, nee na tubéy bonul, mënees na koo sol, waaye bu mu xat, bu mu yaraax, bu mu gàtt. Nan nga gisee loolu yow?
Waaw, loolu la de moom. Tubéy moom, wax dëgg Yàlla moom, lii koor moomu ko moom. Koor moom da ngaa war a def sa kii yu yiw daal, waaw.
Na mën a jàng seen diine, xam lislaam. Mu nekk nag kàddu yi nga xamante ni nii moom la ñu taataanee fii tey. Waaye balaa noo tëj, danañu bàyyi oustaz mu daal di nag wax li nga xamante ni nii mooy message bi muy lancé ci jamono ji fi jamono toll, waaye tamit ak ci koor gi ñu jëm.
Message bi may laaj mbokk yi rek, di ko laaye sama bopp, di ko laaye mbokk yi, muy ñu gën a góorgóorlu, parce que dañoo toll ci jamono joo xam ni xadis bu Yonent bi doon wax moom mooy ñu ñëw ci man sama xel ni muy bada adinu gariban wa sa yaudu gariban wa fa tuba lil ghuraba. Mu ne diine tàmbale woon na doon lu tumuranke, dina delluwaat di tumuranke, waaye bu ko regee texe ñeel na ñi ànd ak diine di tumuranke.
Yow tëj nga saison?
Déedéet.
Damay laaj ndax tëj nga ko.
Man jullit laa.
Ah xaa, non, yow ndax tëj nga saison bi wala tëjagoo ko?
Déedéet.
Xam nga suba dañuy woor.
Waaw.
Yow tëjagoo ko?
Waaw, tëj naa ko.
Ah.
Waaw.
Ah, gars yi dañuy tëj saison par sortie wala par soirée wala genre rek génn si boîte yi wala appartement yi. Noonu de dañ koy tëjee saison bi, loolu la rek.
Yow, est-ce que tëj nga saison?
Man non, man dema woon Saly, mais samedi moom génnoon naa dem soirée.
Ndogal la wala leneen loo xam daf laa bëgg a yàqal sa diine, nga muñ lu mu neex neex neex, nga muñ ko ba doo ci dem. Waaw, ak tamit muñ ci waxante maanaam dëgg tamit ndax.
Waaw, parce que suñu ni ko xale yi yenn xale jigéen di defee, di dem ay sali wala di dem fenn di fa def yoo xam ne nii Yàlla bugg ko daal. Loolu daal man pour man rafetul.
Ñu ngi noonu kon boog réaction yaa ngi noonu. Dégg nga, xale yi tëj nañu saison bi ba mu tëju rap. Jaajëf.